Sëñ Abdou Fatah Diouf fu mu mën di nekk day jege si. Bu ko defee jéem a xam naa day tënk nag bu baax a baax a baax, xam naa ndax waxtu wi ak julli geeg yi, ndax dañoo bëgg it incha allah fu ñu nodde gee rek kilifa yi ñaan. Bu ko defee jéem a andi nag ci discours bi nga xam ne ak lépp lu aju ci liggéey bi moom la ñu lënk ràbb ko ci mu jëm ci liggéeyu section bi. Bu ko defee moom la ñuy déglu sëriñ Abdou Fatah Diouf. Bu ko defee bu noppee danañu jox sëriñ Ibrahima Thiam mi nga xamante ne bii moo yore kaddu bureau national. Bu ko defee mu indi kaddu bureau national moom itam ak la ca aju lépp. Kon ñu maase déglu sëriñ Abdou Fatah.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi tarisal marisal man mukk man selaw man mes tànk bul jóg loxo bul laal fattaasi mattaasi doomu aadama yi maa ngi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal àq te di leen ko baal. Di ñaanal si Abdourahmane Ibnu Gaynde Fatma sunu borom guddalaw fanam, wéral ak cëram ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ci jataay bi yépp mu defe ko ni mu ko soobee te nu ànd kook moom. Noonu lañ koy ñaanale bu baax say xunaa wasilat naa Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, sunu borom yàlla na guddalaw fanam, wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Touba ci jataay maam Sëñ Mbacké Mouhamed bii mu defe ko ni mu ko soobee te nu ànd kook moom. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi dégg sunu kàddu, waxuma la ak ñi fi teew. Di gàttal nuyoo bi rek sof ko ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moo bàyyee woon ci jataay bi, ñëw nag yaxal fi lenn ci liggéey bi ngir feeñal ci sunu yéene ci li xaj ci jataay bi. Donte lépp it teew na sunu kanam, waaye li ci xaj rek mooy liñ fiy doxale. Nin ko baaxoo defee nag mooy leeral lenn ci at mi nga xam ne moom lañu romb ngir Cheikh Ibrahima ñoom ñi nga xam ne ñoo fi toog li ëpp ci seenu déglu ca loolu lay jëm, ndax bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy càmbar ci mboolem section yi nga xam ne fa la ñuy dem. Waaye fii section Taïf nag ñu tàmbalee ko ci commission culturelle bi ci tënk rek, mboolem alxuraanul karim ji nga xam ne jàng nañ ko fi ci 2021 bi lépp toll na ci 557 kaamil, juróom fukki kaamil ak juróomi téeméeri kaamil ak juróom fukk ak juróom ñaar. Mboolem njàngum weer yi nga xam ne sëriñ bi digal nañu ko it, section bi def na ci kemtalaayal ni nga xam ne noonu lañ ko digalee. At mi it séddale nañ ko ci commission culturelle bi ci ñetti tomb, muy tawxiid, fiqh, tasawuf. Li nga xam ne commission culturelle animé na ko fi ci ay jataay, muy ay animation bi sharif ak baraxlu. Plateau yi mu fi amal toll na ci juróom-benni plateau, ñett yi ci Sirina Muharram la nekk, ñett yi ci Mawlidu Nabi Sarif. Taxawal na ci ay daaray jàngukaay ñett yoo xam ne formé nañu leen ba taxawal leen ngir ñuy jàngale. La fa nekk ci personnel toll na ci 75 nit. Kuréel yi nga xam ne nekk nañ ci biir liggéey bi it toll na ci juróom-ñaari kuréel. Kon ci biir liggéey boobu ci seenum njàng ci Hisrina Muharram Mawlidu Nabi, Hisrina Muharram jàng nañ ci 1115 xasida. Ci laylatu mawlidi nabi 2279 xasida uxra yi nga xam ne bokkut ak yi nga xam ne ñooy jës boog mooy boog mu xaddimaat ak mimiya bi ñu leen digal, loolu li ñu des toll na ci 9432. Istixfaar toll na ci 538 385. Salaatu ala nabi 2 482 593. Azkar 2 300 2 327 080.
Loolu mooy ci yaxal ci culture, doonte li ñu bind nag ëpp na loolu, waaye Cheikh Ibrahima fekk yéen a ngi dégg te ne sun ginnaaw ci tënk rek commission bu ci nekk danañ ca laal lenn ci ab liggéeyam, doonte ñun ñi fi des dinañ xam ne lépp a ngi fi, bu ñu noppee ko ñu ko laaj ñu leeral la ko, waaye ci situation heure bi rek ci lañ koy tënk. Bu ñu jógee ci loola ñu dem ci situation carte ak reçu li nga xam ne moo tax liggéey bi jóg, ndax liggéey mën su cee dugg te amoo carte. At mu nekkit boo ko yeesalut la nga waxoon génn nga ci. Carte toll na ci 2451, 2851 ci soxna yi. Xaalisam toll ci 1 225 500 francs, 225 100 dërëm. Situation solidarité toll ci 506, 506. Xaalisam toll ci 253 000 francs, 50,600. Situation addiya toll ci 1034, 1034. Xaalisam toll ci 517 000 francs, 103,400. Loolu mooy situation carte ak reçu. Cheikh Ibrahima, loolu bokk na ci li leen gën a yitteel ci liggéey bi ngir ñu leeral leen ko. 2020, kuy wax 2021 da ngay wax 2020 fi nga fekk liggéey bi, door a xamle 2021 fi ma ko fekk. Lu ci ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi diglu dinañ xam lañ ci nos nu muy demee. Ñu ngi fekkoon carte ak reçu ci 2585, ñu indi ko ci 2021 2451. Kon mel na ni 34 nekk na ci suufam yoo xam ne dana nuru beese, waaye du ko, ndax li ëpp ci ñi am carte dañ du renouveler, te renouvellement bi nag mooy li ëpp doole ci ki am carte ba noppi. Bu ñu jógee ci loolu ñu jàll ci situation communication. Effectif communication 61 personnes lañ, ñu séddalikoo ci ñetti bànqaas, muy parler, écrit, audiovisuel. Li nga xam ne dina di teew ci seen teewaayu diirub 2021 toll na ci 110 023 ci présence yi, maanaam ci mbooloo. Amal nañu ñoom ci seenu liggéey 4 plateaux. Wax nañ ne réunion section yi toll na ci 3 réunion ñett, exécutif section toll na ci juróom-ñeent, assemblée générale yi ñuy baaxoo dajee chaque àllarba toll na ci 50, couverture médiatique toll na ci ñett. Amal nañ benn séminaire ak ñaari communiqué yoo xam ne màggal ak gàmm la. Loolu mooy intercommission benn. Loolu mooy seen situation. Bu ñu jógee ca loola ñu dem ci social. Lépp ab tënk la nag, waaye lu ci ne dañuy indi point yi nga xam ne moo yitteel ñi nga xam ne ñooy déglu kàddu yi te di ko noté. Buñ fi jógee ñun ñi fi des lu leen ci lënt bu ngeen ko laajee ñu leeral leen ci sun kamtalaay lañ ca mën. Social bii sëñ Cheikh teggee woon loxoom léegi ci ndimbali toll na ci 84 personnes yoo xam ne dimbali nañu leen. Seet ci ay nit yoo xam ne toll nañ ci ay jataay 36 personnes. Ci lool ci personnel bi nga xam ne mooy 84, seen xaalis ndimbal toll na ci 317 700 francs, 317 700 francs, 603,540 dërëm. Seet ci personnel bi nga xam ne toll nañ ay diggante 36 nit, seen xaalis toll ci 210 000, 42,000. Ci programme yi nga xam dañ ciy berndeel mbokki taalibe ya fay daje, bernde yooyu biñ ko tënkee toll na ci 362 250 francs. Li nga xam ne ñoom commission bi ci seen bopp jaayante nañu ko Di ko ci def ci li ñu war a def muy li ñuy liggéey, bu leen commis bu fekkee jox nañu leen xaalis ak bu leen ko joxul. Biñ ko dajalee ci at mi toll na ci 216 500 francs, 4300 dërëm. Ci diggante ordonnance akum njaal toll na ci 168 025 francs. Kon xaalis yi ma tudd yépp bu ma ko totalee dafay nekk 1 322 950, 1 322 950, ni 260 004 600 yu manqué fukki dërëm. Relation bi nga xam ne sëñ Cheikh bi doon na ci wax léegi, muy mbokkum taalibe bi moo xam diggante ma morom ji am na ay rëq-rëq ci liñ ci saytu, toll na ci 17 personnes yoo xam ne defar nañu seen diggante te xam ko te duñ leen tudd. Yaxal rek ngir mbooloo mi xam ne loolu mooy liggéey bi. Situation développement économique et communautaire, ñu wax ne bureau national joxoon nañu nu 258 500 francs ngir ñu liggéey ci. Section bi teg ci 250 000 francs, total bi nekk 508 500 francs, 101 700. Bi ñu ko yoree di ci yëngu ba tey jii fii ñu toll nii nii tembe, kees googu mi ngi toll ci 1 788 600 francs, 1 788 600 francs, 257 720. Commission d'organisation yi may wax yépp nag du complément, parce que dañ ciy tënk rek li xaj ci temps bi, waaye lépp a ngi fi nag. Li ma waxoon léegi dama koy baamtu bu baax, ku fi nekk di insister wala mu am lu mu ciy xel yaar it, bu nu ko laajee ñu leeral ko suñ kéemtalaay lañ ci mën. Commission d'organisation, rapport d'activité am ci ay ngénte li mu fi taxaw yoo xam ne jaar na ci ñoom toll na ci 70, 70. Ci mariage ci ay ceet toll na ci 29, ci ay sarax toll na ci 32. Kon ñooñu wuy ji seen borom, yàlla na nu suñu borom dolli ay leer te barsàq moo ne taas ñu seeni barke te saxal nu ci ak njub ba bañ leen di fekk ji nu itam. Ci màggal yi toll na ci 8. Yooyu yëpp nag ku ci ne xam na ne commission d'organisation lu mu def loolu da koy bind, te buñ ci leeraloon lenn rek mën nañu jàpp ne lépp ci noonu la tage. Waaye loolu yi mu def ci ay baptême ak i mariage ak i màggal ak i sarax, li mu ci jot a togg danañ ca laal tuuti donte duñ leeral lépp. Waaye ci ngénte yi lépp ak màggal yi yëpp ceeb bi toll na ci 12 tonnes 198 kilos, 12 barigo ak ñetti barigo, ñaari barigo yu manqué 2 kilo. Ci dëwlin gi toll na ci 309 022 litres. Total mouton yi toll na ci 116, 116 ci ay xar. Nag yi toll ci 78, 78. Café ak suukar toll ci, café gi toll ci 150 kilos, barigo ak 50 kilo, suukar si toll ci 450 kilos, ñeenti barigo ak 50 kilo. Ñoom it ñu indi réunion commission yi comme ni ko ñi nga xam ne romb naa leen indi woon rek, muy intercommission 2, réunion commission 30, réunion section 3, assemblée générale bi 50. Ñoom ci seen wàllu bopp muy commission bi nag jaayante nañu 60 000 francs ngir déparé woon ko doon ci yaxal seenub liggéey. Ñoom itam def ni ñëpp doon def. 60 000 bi ñu ko jaayantee di ci yëngutu ñoom ba fii ñu toll nii tembe, seen kees mi ngi toll ci 160 000 francs, 32,000. Waaye nag am nañ ak bëgg nag ñoom seen bopp ba joxoon ñu ko ne woon nañ koy gaaral ci kanam section bi. Ñoom commission d'organisation bu section bi ñu wax ne bëgg na ñaari bâche yoo xam ne 16 mètres sur 8 lay doon. Bëgg nañ it 10 kudd yu ndaw, 10 kudd yu mag, 100 bool, 30 paani raxasu ak magasin boo xam dañ cey denc bagage yi yëpp ngir di ko ci saytu ngir mu man di ñoŋ.
Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ waxoon ne nañ leen ko gaaral. Liñ sàkku ci liñ liggéey lañ gaaral mboole, waaye li ñuy sàkku it dégg ñi nga xam ne ñoom lañ koy sàkku ci ñoom ñu ngi ñuy dégg. Ñi nga xam ne ñoom lañ doon liggéey liñ liggéey te tënk ko ci tënk bu gàtt ñu ngi koy dégg. Kon liñ fi wax ci ab xaalis lépp munta ñàkk nag ñu gaaral kuy wax ne kuy laaj nit ñi lu ñu am danga koy def fu ñu xam te di leen wax ni nga ko defee. Kon ñu ñëw ci finance. Entrée globale mi ngi toll ci li fi dugg ci xaalis ci atum 2021 lépp mi ngi toll ci 12 663 930, 12,120,000 ak 36,000. Xam naa lii moom duma ko mën a wax ci wolof ci moom ndax jékkuma wax dëgg, waaye rek lu mën a xew ñi nga xam ni maa ngi wax ak ñoom ñuy dégg daal nañ xam ne 12 million la ak 100,000 lu topp weccet wu sakkan. Ci ñi nga xam ne ñoom mën nañoo xam li may wax mu toll ci 12 663 930. Sunu faram fàcce ko nag xaj na sax ci jataay waaye day yàgg. Ku wax li fi dugg yi wax li fi génn. Li fi génn ci xaalis global ci at mi yëpp toll na ci 10 659 870 francs. Kon dañuy am recette global, waaye recette la du recette. Na ngeen déglu wax ji bu baax. Dañuy am 2 004 060 francs. 2 004 060 francs yooyu recette la ci ni xaalis bi duggee, waaye du recette ndax 1 788 600 yi keesu développement la, ñoom ñoo ciy liggéey, ñoo ko yor. Waaye comme daa boole dañoo boole woon xaalis bépp globale ko, faw ñu wàccee ko, wax li fi dugg, wax li fi génn, wax li fi des ak fu mu des ak nu mu fa nekkee. 160 000 yi waxoon naa leen ci biir wax ji ne organisation dajale woon na jaayante 60 000 francs doon ci yëngutu ba actuellement nii mi ngi toll ci 160 000 francs. Loolu xaalisam la, waaye daa dugg nag ci liggéey bi. Ci xaalisu section bi avant xaalis yi di ñëw ci moom, biñ ko wàccee ba noppi crédit dafee nekk boo xam ne mi ngi toll ci 55 460 francs. Loolu buñ ko fayee Mouhamadul Bachir Diop bébu Cheikh Amadou Moustapha, mais boo génneewaatee yii da ngay delluwaat ci 2 004 060 yii, te muy ñetti xaalis yoo xam ne boo ko tegee ci loxo seeni borom kees gi dara nekku fi. Ci ko waxoon 12 millions et quelque, 12 millions. Kon ci tënk rek mboolem commission yi nga xam ne ñoo ñu joxoon seeni kàddu te tënkoon seenu discours jox na ko liñ ci jàllale, bu fekkente ne am na lenn loo xam ne dëng na ci wala mu rëcc ci daal, bu fekkente ne daal loolu am na ci genn juyaloo goo xam ne nekk na ci, nan nu ko jéggal. Waaye li xam ne moom ñun ak ñoom ñoo fiy des te man koo leeral ci seen kanam, buñ ci desee ak ñoom kenn ku ci ne lu mu ñu joxoon fu mu jaaroon mën nañ ko wax ne ko bërëb sàngam la jaar, bërëb sàngam la dugg, bërëb sàngam la génn, nangam fi des ci liñ séq ak yéen ci liggéeyu sëriñ bi. Ndax lii sungu fus njël la, mayewut sërxewut. Képp kuñ ko dénk nag na la wóor ne yox yox ak yaafus mënta tax nga liggéey ko, maam yitte ji mat sëkk. Te kuñ ko dénkit na nga xam ne loo ci mën a def it maanaam na nga bul jàpp ne sa njàmbaar la. Sëriñ bi mooy def lépp lu mu bëgg mu dox, mu xool kam bëgg mu doxal ko, mu tàggat ko ca nam ko bëggee, teg ko ca bërëb ba mu ko bëggee mu doxal liggéey bi mooy bi dox. Waaye bu kenn ci nun jàpp ne lii Fata ko doxal wala lii am Mouhamed Seck ko doxal, déedéet. Kon noo ngi wàccee nu sunu kàddu di dénk ñi sañ a dénk ci liggéey bii, ñi ci toll ñuy góorgóorlu bu baax te fa feddali seenu laxasaay ci liggéey bi, te xam ne ay loxo ci la nekkoon ba jóge ci loxo yi ñëw ci seeni loxo, nan fexe buy génn suñu loxo jëm ci yenn loxo fekkoon mu rafet. Ndax lu ci waaye def kat nit ki li mu liggéey dong lañ koy fay. Allahumma ihdina ila alhaq wa ila tariqil mustaqim, barakatu Cheikh Ahmadul Mustafa al Karim.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi baal ak ñaar ñaax ñëpp aussi ci weer bu tedd bi. Ñu ñaan Yàlla vraiment ñu fekkee at yu bëri. Di jiital sama kàddu bi aussi la xalif général des mourides, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam mu yàgg suñu kanam. Di nuyu di ziare également le xalif général de Taïf, Serigne Abdourahmane ak njabootam yëpp, di ko ñaanal vraiment Yàlla yàggal taxawaay bi, mottali yéene bi ci dëkk bi ak askan bi aussi quoi. Di nuyu itam aussi bépp kilifa diine ak aada bu fi nekk, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax dama da wax toujours vraiment Sénégal soo amee jàmm rek Yàlla su paasee tam aussi ñoom seen taxawaay, ñaan yoo xam ne sëriñ yi fi nekk ak mag yoo xam tedd yi fi nekk moo jàpp, moo téye réew mi ba léegi fu mu nekk nii quoi. Kon nag di nuyu itam aussi également kilifa ji ni jiite yoo xam ne daayira yi aussi, di leen ñaanal aussi Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla jàppal leen aussi, te tam aussi mottali yi seen yéene te aussi. Di am mbégte ñëw fii bokk ak yéen yoo xam ne jotaay bi mu nekk jotaay bu am solo, bu am njëriñ la, ndax jotaay boo xam ne jotaay màggal yoo xam ne lislaam dundal yoo xam ne moom diine bi, mais également yoo xam ne boole askan bi, boole yoo xam ne jullit yi ak taalibe yi ko mu nekk lu am solo la, ndax réew mi jàmm, réew mi li ñu soxla ci réew mi mooy jàmm, ndax jàmm mooy lépp. Te loolu aussi maa ngi sakku ñaan yoo xam ne ci askan bi, ci mbooloo bi tam aussi dañuy ñaanal vraiment réew mi yoo xam ne jàmm am na fi, mbooloo am na fi, mais aussi déggu am ci réew mi quoi. Ñaanal également le chef de l'État yoo xam ne Yàlla sàmm ko aussi, aar ko aussi, woyofal ko teñ bi daal, ndax sumb na ay projet, ay programme yu bëri te dara taxu ko jóg yoo xam ne mun ngir askan bi, mais également yokkute dëkk bi quoi. Di rafetlu également liggéey bi quoi, parce que waa bureau national def nañ fi bilan, te lii lu am solo loo xam ne ci mbooloo nit yi vraiment su fekkee association yu bëri su ngeen gisee ñu am ay coow yu bëri, gars yi di xëccoo di xiiroo ak ngaay yëpp, dafa nekk loo xam ne communication bi moo xam ne moo amul. Ndax lii lu mu def nii dana indi ay qualité yoo xam ne ci ñu bokk yoo xam ne daayira bi yëpp dana leeral nit yi, kenn ku nekk aussi foo mënta nekk soo la laajee tam aussi bon gestion bi nan la demee da nga ci mën a xam dara affaire yooyu. Kon nag léegi vraiment maa ngi sant leen di leen gërëm te aussi te ki wax aussi képp ko xam ne aussi ñi leen lu ñu dënk yoo xam ne moom gestion communautaire yoo xam ne ñii askan bi moo ko moom, lu mel nii da nga ko war a def, da nga war a toog ay diir nga ñëw fii yoo xam ne daje yoo xam ne askan bi ñun ñëpp nga toog lépp loo xam ne li nga jot a réaliser, li jafe-jafe yi nga am ñoom ñëpp yoo xam ne nga teej nga wax leen aussi ni mu demee daal.